Ay ca mbokk yi, dernier combat de la soirée mi ngi noonu, Siteu bu Ngor, Diop 2. Présenté nanu leen ba pare. Siteu bu Ngor, Diop 2. Siteu bu Ngor, Diop 2. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi. Arbitre bi mi ngi xool Diop 2 ndax niin naan niinul. Arbitre bi mi ngi xool Diop 2 ndax niin naan niinul. Nee nañ ko da ngaa niin, demal ñu fomp la, Diop 2. Pétard tàkk na. E Fallou Ndiaye innové na. Pétard yaa ngay tàkk, Fallou Ndiaye innové na. E Fallou Ndiaye innové na. Waaw waaw. Ey Bawol Bawol bi. Mbokkum ndeyam Assane Ndiaye, Bawol Production innové na. Gis ngeen ko ni mu dugg see tey mbokk yi, sol mbubum buur. Ma laaj ko mu ne ma man sëtu buur laa. Te la ca maam sëtu koy doon, loolu la ma Fallou Ndiaye wax. Ñu neeti nii, gis ngeen ko pitaar ya mu taar. Boole ñaari xale yi nga xam ne ay ndaanaan lanu. Siteu bu Ngor bawoo Ngor, Diop 2 bawoo fi nga xam ne mooy Yëmbal. Laa ilaaha illallah, lamb ji. Oh, du jamais vu. Ah oui, du jamais vu. Du jamais vu. Siteu bu Ngor, Boy Diop 2. Arbitre bi woo na ñaari mbëri, nee na leen ñëw leen bëre. Pitaar ya tàkk na, stade ba neex na. Dañ koy fiisoo teet, kenn ku nekk fi nga bëgg a taxaw. Diop 2 gagné na fi mu bëggoon a taxaw. Siteu bu Ngor dem na. Siteu bu Ngor gagné na fi mu bëggoon a taxaw, Diop 2 dem na. Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi léegi, arbitre bi sifflé. Arbitre baa ngi leen di wax li làmb nango. Ndeysaan, grand combat de la soirée, Siteu bu Ngor, Boy Diop 2. Ñu ngi ci seen préparation ñoom ñaar. Boy Diop 2 moom ngeen jàkkaar lool nii mbokk yi, Siteu bu Ngor ma nga nële moom tam di def ay dernier butéelam. Arbitre baa ngi leen di woo mbokk yi ci digg géew bi. Mu nar a nekk combat bu metti boo xam ne ñaari xale yu nekk ci yoon lañu. Kenn du bëgg a daanu. Kenn ku ne mbokk yi boo gisee li la topp nga xam ne ñaari xale yu fonk combat bi lan, waaye loolu nag ki nga xam ne mooy Fallou Ndiaye Production moo ñu ko may. Mbokk yi, yaa ni yéen a ngi en direct ci Bawal TV. Tey 19 mai 2021, 2024, astafurla, arène nationale, Fallou Ndiaye ñu fi indi. Cey ñaari mbëri ñi ngi def seeni débat déb. Kenn ku ne yaa ngi def li la sa sëriñ digal. Kenn ki ne yaa ngi def li nga xam ne yaakaar nga ne boo ko defee nga am ndam.
Waaye yëpp walluk teen la. Ku ñëw ci pind bi ngay yem. Bu arbitre soufflé, kenn ku ne danaan xam ni nga mane. Waaye daal Diop 2, Boy Diop 2 li mu indi a mobilisé na. Ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor a mobilisé na vraiment. Ñaari xale yi gàcce ngaalaama, bu nu bëree rek remplir seen contrat. Te nii ma leen gisee, nar na noo bëre ba amateur yi bëgg. Nii ma leen gisee, nar na noo bëre ba amateur yi bëgg. Boy Diop 2 sànni na pitax ma mu yoroon. Diop 2 sànni na pitax ma mu yoroon. Siteu bu Ngor ma ngay wax ak ay supporteram, nee na leen duma daanu tey. Cey ñaari xale yi. Siteu bu Ngor nee na day xeex. Siteu bu Ngor nee na day xeex, ma ngay bëggal ay supporteram, ma ngi leen di defal, ma ngay dalal seen xel. Waaye li ma wax rek, wàllug teen la, ku ñëw ci pind bi ngay yem. Cey làmb bi, cey làmb ji, ñaari xale yi kenn bëggut a daanu. Ba léegi kenn ku ne yaa ngi ci biir géew bi. Siteu bu Ngor ngeen gis noonu, mi ngi wër géew bi, yor biteel di ko sotti ko, solaat na meneen mbubb. Siteu bu Ngor sumi ko woon na, waaye solaat na meneen mbubb, mi ngi nii di romb ki nga xam ne mooy Boy Diop 2. Waaw, ña ngay dem pour ñu présenter leen. Ña ngay dem pour ñu présenter leen. Boy Diop 2 dem na, Siteu bu Ngor moo ci des. Ñaari mbëri ñi ngi leen di woo pour ñu présenter wu. Diop 2 dem na taxaw, Siteu bu Ngor moo ci des. Waaw waaw. Arbitre baa ngi wax ñaari mbëri li lamb nangu ak li lamb bañ. Siteu bu Ngor moo ñu wan ginnaaw, ngemboo ngembulu zone li. Boy Diop 2 la nu Dakar lool. Dimanche 19 mai 2024, Fallou Ndiaye production moo ñu indi arène nationale. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na Siteu bu Ngor Diop 2. Arbitre bi sifflé na Siteu bu Ngor Diop 2. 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 Ña nga jëm ca làng ga. Jàppante nan ñoom ñaar, xeex du am. Lii lan la? Lii lan la? Lii lan la? Lii lan la? Diop 2 dana ko door mu daanu wala? Diop 2 dana door Siteu bu Ngor mu daanu wala? Laa ilaa, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Diop 2 daan na Siteu bu Ngor. Diop 2 daan na Siteu bu Ngor. Laa ilaaha illallah.
Ngor. Diop 2 daan na Siteu bu Ngor. Lii lan la? Lii lan la? Diop 2 daan na Siteu bu Ngor.